Ku dem ba reconnaître Xalaat TV, dem ba un simple comédien, xasuma nag benn comédien, waaw, bu ñu comédien Burger mun laa woo jot la, te Mamadou Ibra Kane mu njiite CDEPS, ma koy nuyu, sama doyen, mun laa woo ba jot la, mun laa bind courrier ba faale la. Ku bokkul Pastel, journaliste wala animateur wala comédien bu bokkul Pastel, munoo am maqaama ministre Burger faale la. Burger mii nag na leeral, na génneel communiqué tontu comédien Pastel mii wax ne ministre Burger moo ko wax ne ko yéen chaîne YouTube yi bokk leen ci mesure bi, te moom ministre Burger mu tëj 382 entreprise de presse. Moom ministre Burger mii, man mee chaîne YouTube, comédien Pastel yor chaîne YouTube, mu tëj sama chaîne YouTube, daal ne chaîne YouTube comédien Pastel bi na dox. Comédien Pastel bi, man déposé naa, mais comédien Pastel bi déposé wul dara, jotul notification, kenn convoqué wu ko, kenn jaay ko ci àddina, convoqué wu ñu comédien Pastel bi, jotul notification bi ma jot ne ma arrêté sa activité, déposé wul dara te ma ngay émettre. Comédien Pastel musu toog une minute bu mu émettre. Ndax lu tax muy émettre? Lu tax jotul document? Loolu jotul notification, déposé wul te ma ngay doxal yëfam. Lu tax? Parce que Pastel la bokk, projet Pastel la bokk. Sénégal yi ne yéen laa bëgg. Encore une fois, Yàlla ñëwaat na fësal ku nekk ci dëgg ak ku nekk ci fen. Ku bokk ci ñoom ñu def la ni ñu def Azura, ku bokk ci ñoom, ku bokkul ci ñoom ñu def la ni ñu def Abdou Nguer. Lii la Ousmane Sonko ak njabootam indi ci dëkk bi, mooy xar Sénégal ñaar: ku bokk ci ñoom ñu protéger la, ku bokk ci ñoom, ku bokkul ci ñoom ñu yéene la cimetière Yoff lañ la bëgg a yóbbu wala Mbëbës. Loolu nag Sénégal yi ñooy jugé. Lii nag fi may jeexalee mooy suba incha Allah, su ma juumalee, mercredi, jeudi, vendredi, ministre Burger bi, régie yi tam nga dagg ko à part. Ministre Burger bi am prétention jiite ñu, dafa woote nee naa yaay ay journée concertation nationale ci presse beeg xaw ma lan. Sama confrère yi nag ak sama doyen yi dañuy dem, ñoom Mamadou Ibra Kane, waa CDEPS ak yeneen organe de presse yi, ñi nga xam ne ñooy représenté donc kii professionnel de la presse, ñoom dañuy dem participer. Waaye man li ma wax Mamadou Ibra Kane, sunu doyen, ma koy remercier bu baax, CDEPS, li ma ko wax man ak moom kese, moom laa bëgg a ñëw nii waxaat ko ci Sénégalais yi ñu dégg ko. Mooy man Aïssatou Diop Fall, sama takkandeer sax kenn du ko séen ci journée yi muy ubbi suba, du ma ca dem. Mamadou Ibra Kane nag ci mbaaxam proposé woon na ma sax ne ma naa dem, expliqué na ma tamit lu tax, ses raisons, expliqué na ma ko, il m'a expliqué ses raisons, ma nangu ko, ndax man je ne suis pas dans le jugement. Am na fu réew du toll, kenn ku ne da ngay def lu dal sa xel. Ñoom li dal seen xel, ñoom Mamadou Ibra Kane, mooy dem toog ak ministre bi nga xam ne faalewu leen, lijjantiwu leen, bés bu Yàlla sàkk mu toroxal leen, humilier leen de toutes les manières possibles. Comédien Pastel bee moo ko gënal CDEPS ak li mu wër. Ñoom bu leen seen xol mayee ñu dem toog ak quelqu'un comme ça, ak tracasserie, soxor gi ñu ministre bi soxoree ba mu ñëwee ba tey, naqar yim ñu teg, àq gi mu ñu ameel, coono yi mu ñu teg, 15 mois de malheur ba fi ministre Burger bi nekkee ba tey, te suñu lépp arrêté, suñu lépp, yàqal ñu lu rëy, ndax yàqal ñu weesuwul nga taxaw ci àddina traité ñu de hors la loi, traité nañu presque de délinquant, ndax boo taxawee daal di ne ñii laa reconnaître, ñii reconnaître ma leen, di boddi ay nit, di tagg ay ñeneen. Ku la yéene prison bëggu la, ku la yéene prison kooku bëggu la, ku sàggi sa sag bëggu la. Man nag Aïssatou Diop Fall, xanaa noonu bu ma xamul, waaye ma xam ne bëggoo ma, man fas suma yéene toog ak kenn koo xam ne damaa xam ne bëggoo ma. Man duma toog ak ku ma bëggul, duma toog ak ku ma yéenewul jàmm. Xanaa ma xam, xanaa ma ñàkk ko xam, mais su ma xamee ne yow bëggoo ma, yéene woo ma jàmm, mesure barrière. Ministre Burger mii ba keroog mu fiy jógee, man Aïssatou Diop Fall fas suma yéene toog ak moom.
Xalaatuma ko, duma bokk ci lu mu woote, sama yoon nekku ci, sama ŋaññ nekku ci. La muy woote suba dama ko yemaleeg dialogue national ba woon barki démb. Na ma nee woon dialogue national bee ku fa dem résidu d'opposition nga. Man de duma résidu da dara. Ministre bii fasuma yéen toog ak moom, xalaatuma ko. Lii mooy li xew suba: invitation aux journées de concertation du secteur de la communication. Aïssatou Diop Fall ak Public SN TV nañ ma ci keccet ba ma set wecc. Demuma, dikkuma, yónneewuma, sama yoon nekku ca, sama ŋaññ nekku ca. Demuma, dikkuma. Te wallaay lazim, je le répète, damaa bëgg ñu vaar ma. Ministre communication laa wax, xaaral sama ma jox ko turam dëggantaan. Ministre de la communication Aliou Sall, damaa bëgg nga wax say patron ne Aïssatou Diop Fall nee na ñëwul, yónneewul. Monsieur le ministre de la communication Aliou Sall, dites à vos supérieurs, régie dagg leen lii. Monsieur le ministre de la communication Aliou Sall, dites à vos supérieurs que Aïssatou Diop Fall, journaliste, analyste politique, PDG de Public SN TV, boycotte avec plaisir, joie, allégresse vos journées de soi-disant concertation. Ñëwuma, demuma, yónneewuma, sama yoon nekku ca. Ba keroog yow ministre de la communication, tant que yaa ngi fii, man Aïssatou Diop Fall doo am maqaama ma toog jàkkaarloog yow. Tooguma ak yow, sama yoon nekku say affaire, lijjantiwuma la. Loo yor téyel, looy joxe téyel, loo yor bugguma, looy joxe soxlawuma, téyel. Bëgguma convention, bëgguma contrat de publicité bu jóge ci yéen. Lépp lu nguuru Pastel moom na ko téye. Kon lii laa bëggoon a wax mu clair. Ku mu neex na nga dem. Ñoom ñoo ma gën xol, ñoom Mamadou Ibra Kane, waa CDEPS ñoo ma gën xol, ñoo ma dàq muñ. Man moom baaxuma, ma nangu ko. Man baaxuma, damaa rancunière, damaa haineuse, ma nangu. Ndax nag dëkkandoo day wàlle ba ci lépp. Ministre bi bëggunu, man it bëgguma ko. Demuma tey, demuma ëllëg. Te ku fa dem mu toroxal na sa affaire la. Maa ngi xaar ma moo gis kenn génn jooy, ndax ku arrogant wi nii nga xam ne xamul lu xew, mës a jiite ñaari keccax, ngeen bëgg a dem may ko plaisir mu toog di daagu ak di wëndeeloo def ay yëf. Boobu plaisir, boobu humiliation, man Aïssatou Diop Fall duma ko fekkee. Demuma, yónneewu ma, je n'y serai pas. Ku fa dem toog na sa affaire la, man ne demuma. Te comme ni ma je le répète, je le répète, man Aïssatou Diop Fall, lépp lu ministère de la communication woote, sama yoon nekku ci, demuma. Bëgguñu ma, bëgguma leen. Daagu fañ la nobee ba keroog mu fiy jógee, sama yoon nekku si, sama yoon nekku si. Di leen gërëm nag, di leen sant, di leen fàttali nag ne suba ci àllarba bi, sunu papa, sunu xarit, sunu lépp, Père Moustapha Diakhaté, ci lañ koy jugé.